Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa darrin ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim ma jinnihim wasawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lisimali ya rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal qawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum lisaabirina ahasiba nnaasi likaasibiina. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alquran, ci sunu bindu tey di sunu bindu 24. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, naka noonu suñu technicien di Serigne Cheikh Bey. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey nag ñuy ñëw ci saar wu am solo, doon saar woo xam ne Yàlla sunu boroom mi ngi ci xupp di wax alayhi salaatu wasalaam mu woote, te xam ne nag moom Yàlla mooy gindee. Ku mu jubloo gindi kooku dana gindee ko, waaye ku mu jubloo te gindi kooku kenn mënu ko tax a gindi, rawatina ku mel ne bàyyi taxam boobu nga xam ne muy Abi Taalib, nga xam ne bokk na ci ñi yar yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jàppale ko lool. Waaye alayhi salaatu wasalaam xiroon lool ci mu dugg ci diine, waaye sunu boroom nammut loola. Yàlla sunu boroom na xamal ko ne ko nag moom na woote rek, moom Yàlla sunu boroom moom moo yelloo ku aajowoo mu dugal ko ci diine ji rek, Yàlla dana ko wërsëgale loolu mu dugg. Waaye nag da ci am ñoo xam ne Yàlla moo leen xaroowul ngir ñu dugg ci diine. Bàyyi taxam boobu di Abi Taalib nag bokk na ca ñooña. Moo tax saar wi doon saar wa am solo, waaye Yàlla sunu boroom di xupp nit ñi ci ñu góorgóorlu jëm ci diine, waaye Yàlla sunu boroom di bégal ñi nga xam ne dañoo jógi nangu tey jëf lu baax. Yàlla sunu boroom di leen bégal te xamal leen ne mboolem jëf joo xam ne jëf nañ koy du doon pertaanga ci ñoom, waaye danañ gis pay ga. Waaye Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala di xamal ne am na sawara soo xam ne sawara wu tar la, wuy bërëx bërëxi, doon sawara wu mën a lakk. Te it sawara soosu mi ngi ko xaroo ñi nga xam ne ñoom dañoo doyloo seen alal ba jaamu seen boroom na mu waree, defuñu ko, joxuñu ko yitte, fàtte nañ Yàlla seen boroom, jàpp na rek seen alal yooyu moo leen di jariñ, ba tax nangu ñëw wuyu woote boroom bi, ba tax ñu ginnaawal loolu lépp te xamul ne seen alal yooyu day gën a yàggal seenu mbugal ca sawara. Loolu nag doon lu mat a bàyyi xel, rawatina ci jamono bii ñu toll. Kon ndekete nit dana am alal ba alal jooju yóbbu ko ci ak mbewte, ba jaamu gi mu war a def digganteem ak boroomam du ko def, ba yenn te taxawaay yu bari yoo xam ne lu mu war a taxawule ci digganteem ak boroomam du ko def, te loolu jaam bu ci ne war na koo daw ci digganteem ak boroomam. Moo tax sunu boroom di xuppe di bégale. Alxuraan ji nag saa su ne da ngeen gis muy bégale, da ngeen gis muy xuppe. Léeg-léeg mu jiital ak bégle teg ca xuppe, léeg-léeg mu jiital ak xuppe teg ca bégle. Loolu nag dana mat a bàyyi xel. Saar wi nag muy sóoratu layli, muy sóoratu guddi gi wala guddi ga, nga xam ne mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram. Ginnaaw bi sóoratu laxlee wàcce rek, sóoratu layli moo ci topp. Kon mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi koy waxtaan ak yéen. Saar wi nag doon saar wu ama am solo, saar wu ama am solo ci tolluwaay, muy 92e saar. 92 nag ku ne xam na la muy jàpp ak taxawaayam. Moo tax saar wi saar wu ama am solo la ci saafara ràgg-ràgg xol ak mbirum baatin ak ci wàllu wërsëg. Saar la wu bari njariñ. Kon alxuraan daal liñ leen wax, téere borom bi moo ngi noonu, mooy téere bu gàññeru bi nga xam ne bàyyiwul dara. Lépp lu nit bëgg saayir ak baatin rek, bu songee téere bi fekk ko fa, man caa saafarawu. Saar wi nag mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram niñ ko waxee léegi, ginnaaw bu sóoratu Laxlee wàccee, muy sabbihisma rabbikal a'la. Bi mu wàccee rek.
Saar wi moo ci tegu muy sóoratu Layli, doon saar wu ama am solo. Saar wi nag mi ngi doon 21 aaya. Kon am na solo lool te mat a bàyyi xel. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa layli isaa yaxsee, wannaheeri isaa tajallee, wa maa xalaqa sakkara walunsee, inna sahyakum lasatee. Fa amma man ahtee wa taqee wa sadaqa bil husnee, fa sanuyassiruhu lil yusree. Wa amma man baxila wastaxnee wa kazzaba bil husnee, fa sanuyassiruhu lil yusree. Wa maa yuxni anhu maaluhu isaa taradee. Inna alaynaa lal hudee wa inna lanaa lal aaxirata wal uulee. Fa anzartukum naaran talasee, laa yaslaahaa illa lasqa allazi kazzaba wa tawallee. Wa sayujannabuhaa latqa allazi yuutii maalahu yatasakkee. Wa maa li ahadin indahu min nixmatin tujzaa illa ibtixaa wajhi rabbihi laxlee wala sawfa yardee. Mu ne ci turu Borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom Borom bi nga xam ne lépp lu nit di sóobu te bëgg ca yiw, danga ko ca sàkku. Waaye moom Borom boobu nga xam ne lépp lu nit di sàkku te bëgg ca barke, danga tàmbalee ci turu Borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne moom mi nga xam ne mooy aji yërmande ji, aji xéewal ji, xéewal yi nga xam ne nag daj na mbooleem àdduna bi kàpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ko gëm ak ku ko gëmut, ku ko jaamu ku ko jaamut, ku ko nangul ak ku ko nangulut. Moom daal mooy borom xéewal yi nga xam ne ñépp la yegg ci ñoom, ñi ci géej gi ñi ci jéeri ji. Waaye nag borom xéewal yu sew yi nga xam ne da koo xaroo ñi nga xam ne def ko bakar feggu ñeel ñi nga xam ne ñoom dañoo sax ci di ko jaamu. Moom Borom bi subhaanahu wa taala, xéewal yooyu nag dégg la leen seen boroom dël ñuy tiit ak di béglu léeg-léeg, waaye nag te duñu boole ñaari tiitaange, boole tiitaange àdduna ak alaaxira. Yàlla day ñoom la xaroo nag li nga xam ne mooy xéewal yu sew yooyu noonu, tàmbale ca bàmmeel ya, waaye dem ca bis penc ba, waaye dem ca déeg ba, bu naa buñ fanaanee xéewal yi du dog bañ tàbbi àjjana, waaye xéewal yooyu continuer ak ñoom ba faaw. Moom borom boobu mu ne day maa ngi giñ te giñ naa ci guddi gi saa su muuroo ba lépp àndandoo lëndëm këriis. Mu ne day maa ngi giñ, waaye tamit maa ngi giñ ci bëccëg bi saa su demee ba leer naññi. Waaye maa ngi giñ ci la nga xam ne bind naa ko lépp ci diggante luy góor ak jigéen, muy góor muy jigéen. Mu ne nag seeni jëf wuute na lool. Képp kuy joxe te ragal Yàlla, képp kuy joxe te ragal Yàlla, waaye yemu ca joxe googu mu dëggal yoolub àllaaxira. Mu ne kooko day, kooko daal dana nu ko jàppandal, dana nu ko jàppandalal yoon wu yomb, moom moomu nga xam ne bàyyi na xel boroomam ci loolu. Waaye képp kuy nay, waaye yemu ca nay ga mu dummóoyu boroomam ca alalam ja, du ca def dara lu neex Yàlla. Waaye yemu ca muy weddi yoolub àllaaxira, muy weddi yoolub àllaaxira. Mu ne dana nu ko jàppandalal yoon wu jafe, yoon woo xam ne yoon wu jafe-jafe lay doon, yoonu jafe-jafe. Mooy ñi nga xam ne dañuy yor alal, war a bàyyi xel seen boroom, war cee dimbale te Yàlla tax, waaye duñ ci dimbale kenn, duñ ci taxawu kenn. Ñooñu ana naka la ñuy mujje? Dañuy jékki-jékki gis seen alal yi di yàqu, wala alal yi di leen xiir ci ñuy jëf ay safaan, safaan yu bon yoo xam ne duñ ci am lu dul daani Yàlla. Wala nga gis na ñoom pour ñu mën a jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla du yomb. Doo gis ñu mën cee aji Makka, doo gis ñu mën cee umra, wala ñu mën cee def dara, wala sax loola buñ ko ca defee Yàlla du ko nangu, wala ñuy yëkkati ci seen alal yooyu noonu di ca jaamu Yàlla day jafe. Mu ne nag te bu boobaa it kooku na bàyyi xel ne alalam jooja du ko jariñ dara saa yuñ ko sànnee ci sawara. Alalam jooja mu jàppoon ne maanaam moo koy jariñ, te ñu waxoon ko ne ko boo ko defee ci yoonu Yàlla mën na laa dox sa diggante ak sawara sa ëllëg, yoolub àllaaxira danga ca mën a jot. Waaye mu weddoon loolu, kooku noonu nag mu ne moom na bàyyi xel ne alalam ja du ko jariñ dara, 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 dara saa yuñ ko sànnee ci biir sawara sa. Moo tax mu ne ko Yow alayhi salaatu wasalaam, gindee nag noonu la war ñun Yàlla. Moom Yàlla daal mooy gindi ku ko soob, moom rek moo mën a gindi ab jaamam, waaye doonul ne moom mooy ginde, waaye moom Yàlla sunu borom mooy gindi ay jaamam te mooy xool ku ko soob mu jëfandikoo ci moom coobareem, mu daal di tuub dugg ci diine ji. Moo tax mu ne ko nag nun Yàlla nag ñoo moom dunduk àddina bi ak dunduk alaaxira yépp daal, nun Yàlla sunu borom, nun Yàlla sa borom noonu ñun ñoo ko moom. Moo tax mu ne kon yéen ñi nga xam ne nag mi ngi leen woo ci diine, maa ngi leen xuppe nag sawara soo xam ne sawara su tàng la, suy bërëx bërëx, te sawara soos nag ko ca xas ba tàbbi moom, walxiyaasu billaah. Mu ne nag te sawara soosu moom ñu texee di rekk lay lakk, ñi nga xam ne daal dañoo texee di ñoom lay lakk, wala nga ne ñoom rek lay xoyamal. Moo tax mu ne kon kuy weddi tey du mooyu sawara soo xam ne maanaam ñi weddi woon Yàlla rek lay lakk te ñoom rek lay xoyamal. Mu ne kon kuy weddi nag tey du mooyu woote bii nga xam ne nag mi ngi koy woote jëme ko ci Yàlla. Mu ne nag bu dee ñooñu moom faw dañ leen di soril ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne seen alal rek moo leen di jariñ, bàyyiwun xel seen bopp seen borom ci dara, waaye yemuñu ca, waaye ñoom mu ne ñooñu rek la ñuy lakk ci sawara. Te ñooñu it mooy ñi nga xam ne dañoo dummóoyu, dañoo weddi, yemuñ ci weddi ga, waaye dañoo dummóoyu boole ci taral. Mu ne de ñooñu nag dañ leen di mujjee soril nag ñi nga xam ne ñoom dañoo ragal Yàlla, ñooñu ñëpp dañ leen di mujjee soril ba duñ leen mën a jege fenn, ndax buñ leen jege sax mën nañ leen a influencer ba xaw a indi déng-déng ci ñoom. Moo tax suñu borom, allahu akbar, moo tax mu ne ñi nga xam ne ñoom dañuy joxe seen alal ngir di sellal seen digg ak seen borom, ñi nga xam ne ñoom dañuy jël seen alal di ko joxe ngir sellal, waaye ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko joxe te Yàlla tax, te ñoom sax amun xéewal yoo xam ne day fekkante, dañu yor leen rek joxe ko toog muñ te Yàlla tax, féetewoo ak seen borom, yor leen joxe ko muñ te Yàlla tax ngir di xaar ne Yàlla dana la wërsëgal leneen. Waaye wute ñi nga xam ne nag dañu yor alal ji ne doy di denc di denc di rënk rek ba dee dikkal leen, wal xiyaasu billaah. Kon lii nit ñi war nañ cee bàyyi xel. Alal kenn waru koo jël di ko denc te gis koo mën a dimbale, ndax saa soo ko gestoo ci ñi la Yàlla booleel ngay doon ay bokk, da nga gis koo ci war a dimbale. Kon jël sa alal di ko denc ak di rënk def ci banque yeeg yooyu amul njariñ. Li am njariñ mooy li nga ëllëg doomi aadama li koy jariñ mooy li mu lekk mu rees, li mu sol mu ràpp, ak li mu dimbale ci yoonu Yàlla. Waaye la nga denc ca compte ya, sa njaboot ñëw jël ko donn ko, Yàlla ne leen bu leen ko ci sant, bu leen ko ci gërëm, seen alal la leew na leen doom jël leen maa leen ko jox. Mën nañ koo moyee Yàlla, mën nañ caa def lu neexut Yàlla, duma ye fekk la foofu, te wala yaasu bilaa, loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ñi nga xam ne dañoo yor ay xéewal, Yàlla jox leen xéewal, ñu yor mu doon génn xéewal rek ñu yëkkati ko joxe ko te Yàlla tax, ñooñu day ñoom bàyyi nañ xel seen borom, xam ne ku watu bu joxe doon tax a ñàkk, ku watu doo saxaat. Kon noonu la ab jullit di war a doyloo ci digganteem ak boromam. Moo tax mu ne ñooñu nag ñoom dañ koy def te jubluwuñ ci lenn lu dul sàkku rek ngir jëmmi seen borom rek, dañ koy def rek ngir sàkku ci am ci Yàlla rek mi nga xam ne moom rek, ngir jëmmi seen borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne rek moom lañ ciy sàkku ak kaweem ak ko yëkkatikoom, te it bëgg mu kaweel leen yëkkati leen. Moo tax mu ne ñoom day Yàlla gërëm na leen, Yàlla gërëm na leen, wala xal seeta na leen a gërëm, wala Yàlla dana leen yëkkati, waaw, ngërëm yu kawe kawe jëme ko ci ñoom. Allahu akbar. Kon mbokk yi, nañuy def te Yàlla tax. Yow mi nga xam ne xam-xam rek nga am, comme sama classe gi dañ leen koy jëñ sax, xëy na du ñuy boroomi xam-xam, nañ góorgóorlu ci li ñu xam, fas yéene koo partagé, fas yéene koo bokk ak nit ñi, xamal leen ci. Yow mi nga xam ne alal nga yor, jéem a la fexe sa alal jooju nga jariñ ci jaam Yàlla yi balaa faatoo ñëw. Yow mi nga xam ne doole nga am, fexeel sa doole jooju nga jariñ ci nit ñi, ci lépp loo xam ne lu naroon a lor nit la, nga toppale ko ba nit du ca gaañu. Lépp loo dox taw ci yaram ci yoon taseeg loo xam ne lu mën a gaañ nit la, nga toppale loola ba nit ka du ci gaañu. Loolu lépp ay xéewal la yoo xam ne jaam bi saa yu ci nuuree ci digganteem ak boromam rek, Yàlla dana ko fay yiw woo xam ne moom rek moo xam na mu toll. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd, waaye ñu wàcc foofu sunu kàddu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax mbokk yi ñu abonné wu ci chaîne bi, dana ci am solo lool, ndax bokk na ci liy gën a dooleel liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.